Teg ci li nga xam ne tey jii mooy ci waaye aussi jéem a def kéem lay kattanam ba lépp loo xam tey jii dafay doon ab gàllankoor la ci bi ñu daal di koy fàggu ba njaboot gi booloo doon ab say. Donc loolu ñu ko si jaajëfal bu baax. Ba tey it ci li nga xam ne nag moom la si xaarandi, comme ni ma ko tuddee sax, ñeneen ñoo xam ni daanaka dañuy politique mais fare ak
Xamante ne mooy président Assemblée nationale di président Ousmane Sonko. Loolu moo waral xëy na teewaay bi ci waxtu wi, waaye teewaay bi ci dëkk bi moom màggal gi la. Moom itam mu ñëw en tant que talibé, war a indi li nga xamante ne mooy ziyaaram, indi itam li nga xamante ne mooy taxawaayam daal ci bis bi, digganteem ak sëriñ bi ak digganteem ak dëkk bi, digganteem ak taalibe yi.
Digganteem ak dëkk bi, xam nga dafa am polémique bu rëy bu amoon fan yii passé, Ousmane Sonko ak dëgg-dëgg Touba Mbacké. Ndax waa Touba pare na pour accueillir le président bu Assemblée nationale muy Ousmane Sonko tey ci bisu?
Ah, loolu moom xaw ma ci dara, ndax waa Touba pare nañ pour accueillir ko, ndax daa amoon politique polémique yooyu. Man du ma, man ñaare du may wax ci loolu, loolu xaw ma ci dara. Man daal li ma xam mooy premier ministre président Ousmane Sonko taalibe la, jullit la, ci réew mi la dëkk, jiite ab institution, war a ñëw ci dëkk bi seet si fi xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu bokk ci ñiy liggéey ak moom, mu yabal ñu fi, ñu ñëw jiitu si ko fi di def si liggéey boobu. Leneen li ci topp nag, wax dëgg Yàlla, xaw ma.
Gis nañ keroog ba fi président ñëwee, moom sëñ Mountakha, discours bi nga xam ne amal na ko ci kàddu ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Khadre, woote jàmm ci way politique yi. En tant que yow mi nga xam ne wax ci politique parfois, nan nga gisee discours boobu jëm ci président de la République?
Rafetlu ko, rafetlu lool kàddu yi Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre, ni ma daan rafetloo kàddoom yi ko jiitu. Wax naa ne moom kàddu yi kilifa la guy waxtaan xëy na ak ganam, waaye ñun duñ ko déggee noonu. Ñun dañ koy déggee kàddu sëriñ buy waxtaan ak i taalibeem, ndax ki mu yor kàddoom mooy Sëñ Tuubaa tey di Seex Muhammadul Muntaxa. Moom mi ko yorit mu mate ko sëkk. Kàddu gu muy wax rek dañ koy déglu, la ca di ndigal ñu jéem koo jëfee, la ca di tere ñu jéem koo bàyyi. Kon jàpp naa ne woote gi mu woote jàmmoo, yéenente jàmm, bañ a rëy, oyof, loolu kenn ku nekk am nga ci wàll. Bu ko ñëpp jëfee rek jàmm am ci penc bi.
Tax nga bokk ci MODAP, mouvement doomu daara?
Déet, bokkuma ci MODAP de.
Waaw, mais bokk ci, mais am nga ci ab taxawaay.
Damay bañ a wax acteur ci biir MODAP, du ma membre ci biir MODAP, du ma membre officiel wala boo xamante ne nii bu nangam la ba mën a jël ci kàddu googu di wax. Geneen kuréel gu man di taxaw nag, man ak ña ko man di taxawal, sama yoon nekkul ci loolu. Moo tax wax di Yàlla nag awma jotuk ñëw ba Touba gi di fi tudd ay yeneen i kuréel ak diw taxawal na lii, diw taxawal na lee. Yooyu daal wax di Yàlla man nekkuma ci loolu. Man daal li ma nekk te di ko wax mooy président Assemblée nationale mi ngi waaj ñëw Touba, ñu ngi koy xaar mu ñëw siyaar si sëñ bi, indi ay siyaareem. Yàlla na Yàlla nangul ko siyaareem te yàggal fi sëñ bi.
Merci beaucoup.
Yabal fa ay ñi nga xamante ni si ñoom ñooy membre gouvernement am, ñoom ñëpp ñu dem saafante ak ñoom, taataan askan wi ba xam li nga xamante ni moom mooy seen besoin, ñu taxaw ci dox ko ba lépp mën a nekk jàmm. Nag loolu moom Sénégal boo bëggee am lu stabilité, liggéey bu am solo, faaw nga woote jàmm, ndax jàmm ci la lépp ne. Jàmm jooju noonu ci la ñuy, moom la ñuy xaar président Ousmane Sonko, moom la ñuy xaar képp kuy autorité dañ war a ñëw ci réew mi, ndax Serigne Touba ci loolu rek ci la nekkoon, ci loolu rek la woon.
Gis nañ Ousmane Sonko joxe 1 million ci wàllum Touba ca kanam, muy geste bu am solo boo xamante ni président bu Assemblée nationale def na ko, muy jàppale Touba ca kanam li nga xamante ni pour lépp ci liggéey bi dëkk bi Touba. Loolu loo koy jàngate?
Waaw, loolu lu am solo la, luy rafet la, ñu ngi ko ci sant. Waaye nag Touba ca kanam, képp ku ci def rek jàppal ni sa bopp nga ko defal, ndax Serigne Touba rek ngay liggéeyal, ndax lépp loo xamante ni luy ñëw di def ci dëkk bi la, kooku boo ko defee dañ la ci sant sëriñ bi, ñaanal ko ci, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla mu yàgg koo man, ndax loolu rek la ñuy xaar ci ab murit, ndax sëriñ bi daf ni Touba li abdil muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Loolu moo tënk nga xamante ni mooy Touba. Kon képp koo xamante ni yaa ngi fiy ñëw jiital sa addiya mu ñëw, bu ñëwee loolu sa bopp nga ko defal, ndax man amila saalihan fa li nafsi, lu waaye def sa bopp.
Exactement. Laaj bu mujj, gis nañu aussi ci wàllu politique ñeneen ñoo xam tey jii fare woon ak Ousmane Sonko, far ak le président de la République. Ñii ñi ngi beru ànd ak Ousmane Sonko, ñii beru ak ànd ak le président de la République. Mu mel ni rek boo moytul coow dina am fii ci biir Touba par rapport ak wàllu politique.
Waaw, coow mën na am, mën na bañ a am, waaye ñun ñi ngi ñaan ñëpp nañu ànd ak dal te xam ni lépp ci ak dal rek lan la ko sëriñ bi digle. Sëriñ bi ak dal rek la leen, ndox barab bii di Touba taamu fi yenn yi nga xamante ni wàllu yëngatu politique yooyu.
Kon bu dee am ay yëngu-yëngoog yooyu na yam fa nga xamante ni si ni foofu lan bàyyi ko, waaye fii moom buñ fi ñëwee nañ fi indi ak dal ak taalibe, te xam ne ak taalibe rek lan fi fekk, taalibe rek lan fi woote, sëriñ bi loolu rek la woote. Buñ demee nag fa ñuy xamante ni fa ñu bàyyi ko, bu leen neexa bu boobaa lu bu nu fa war a def rek ñu def ko ci wàllu yëngu-yëngu. Waaye fii ci dëkk bi moom sëñ bi ak dal la fi woote, ak taalibe, ak ñëw ziar bokk ak moom bis bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa woote, muy 18 safar, ñu màggal ko ci jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf, merci, merci beaucoup. Alors Bach, kay jege ma nii gars yi jaajëfal bu baax a baax. Alors ba tey dañuy daal di wéyal ba tey ci li nga xam ne nag moo di bile liggéey. Naam, ñi ngi xaarandi délégation ki nga xam tey ji moo di le président de l'Assemblée nationale. Non, mënu taxaw fi gars yi bu ñu interview dañuy
Ngeen dem ma jox leen micro bi.
Xoolal, dina ma si ginnaaw fële. Voilà. Alors Alaaji Bachir, ziar la, màggal la.
Silla, sant la, gërëm la, namoon naa la quand même.
Maa la raw. Alors ba tey dañuy daal di wéyal di taaxirlu ki nga xam tey jii moo di le président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko war a dikk ziara ki nga xam ni moo di le xalif général des Mourides, ñeel li nga xam ne nag moo di wàccaayu màggal bi. Daanaka 2 fan rek moo si daal di des. Pour l'instant gis nañu mbooloo mi, macha Allah, ñu fi daal di teew pour rek màggal li nga xam ne nag moo di woote Xaadimul Rasul bi. Waaye tamit gis nañu par rapport ak wàllub politique, ñeen ñi ak kenn ku si nekk taxawaay bi nga xam tey jii gis nga ko. Alors Bachir, ginnaaw bu ma la nuyoo, ñi ngi xaar ki nga xam tey jii moo di le président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko mu ñëw ziara le xalif général des Mourides.
Sonko dëgg la, man Sonko sax si la dëgg la ni nga ko waxee. Ah, événement rituel la boo xam ni chaque année ñoom way politique yi dañ koy amal, ñëw au niveau de Touba seet si ki nga xam ne mooy le xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Bachir en prélude du grand magal de Touba. Gis ngeen daanaka ay bés yi le président de la République Bassirou Diomaye Faye ñëwoon na fi seet si xalif bi. Mu nekk loo xam ne daanaka kenn ku nekk ci politique yi, pàcc ba nga fare, moo xam opposition wala pouvoir, foo mën a féete rek, bu xew-xew bi ñëwee nekk yi gën a mag ci Sénégal, yéen ñëw seet si xalif bi, feddali ko li nga xam ne mooy seen kóllëre, seen li nga xam ne mooy seen ziar également, wan ko ni ko événement bi ci leen bokk. Ba tax na tey ji Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu jógee ci primature, nekk lii di Assemblée nationale président ba, tey ji également jël na cortège am, ànd ak ñu ànd ak moom ci wàllum politique. Boo gisee image yi nga xam ne mu ngi départ Dakar, nga seen ci biir daanaka ñi ko wër ci Pastef, dale ko ci daanaka ki nga xam ni moo di Abass Fall di maire bu Dakar, bokk ci délégation bi, également ki nga xam ne moo di Aïda Mbodj nekkoon DER, bokk ci délégation bi, également aussi daanaka Ayib Daffé moom tamit bokk ci délégation bi. Nekk ñu bari ñoo xam ni daanaka ñëw nañ daanaka ànd ak moom bi nga xam ni mooy Ousmane Sonko, jëm ci li nga xam ni moo ñëwal ba ci Rose Marie Rose Faye également. Ñoom ñëpp ñu fas yéene ñëw fi nga xam ne mooy Touba. Toussaint Manga également nekkoon LONASE également, bokk ci ñi nga xam ne finalement par décision du président de la République il a été limogé de la LONASE. Moom tamit mu ñëw ànd ak Ousmane Sonko en tant que way politique boo xam ne ñi ngi doxal am parlement bu Sénégal di Assemblée nationale, ngir ñu ñëw seet li nga xam ne mooy xalif. Tey si la en tant que li nga xam ne moo di journaliste, tey li ñu gën a ñor mooy discours bi nga xam ne tey daanaka le porte-parole dina ko amee, jële ko ci kàddu le xalif général Serigne Mountakha Bachir, jëmale ko ci président bu Assemblée nationale. Ndax si la gis nañ que ni ay bés yi passé moom président bi fi ñëwee, gis nañ discours bu.